Sëñ Xaadim, mbooloo mi nu ngi leen di ziare, di sox suñ kàddu ci ñi fi jot a jaar ñëpp. Maanaam su ma yeboon sax ne wax ji, wax dëgg Yàlla, man mënoon naa bañ a wax. Li ma fi dégg yëpp, wax dëgg Yàlla, li fi jaroon wax yëpp wax ngeen ko. Waaye li ma leen xamal mooy yéen ñii nga xamante ni yéenay tuddee seen bopp ay patriote, ngeen xam ne yéen la Ousmane doon waxoon keroog, te dégg na leen yéen ñëpp. Ousmane, képp ku yor sa plateforme di ci liggéey, mu ngi jàkkaarloog yow. Amut ku muy, amut kenn koo xam ne dina minimiser li ngay wax wala li ngay def. Ma xamal leen ko bis ni ki tey. C'est parce que bu ngeen gisee booba di jooy, li mu doon jooy keroog mooy vie yi nga xamante ni bi kàddu Ousmane jógee, xam na ne vie boobu noonu dina def benn rës, parce que ci vie la ñuy dox, ñoom ci loolu rek la ñuy dox. Donc bi Ousmane waxee, xam na impact bi kàddu Ousmane war a def. Loolu moo waral jooy yooyu noonu. Kuy njëluy jooy, olof da ne kuy njëluy jooy moo xam la ngay jooy. Beneen bi ci topp mooy ñi ngeen di wax ci dégg gi leen Ousmane dégg, yéen ndaw ñi, yéen la doon waxal keroog, parce que ñoom li ñu bëgg a installé ci boppu Sénégalais yi mooy bu baaxee Jomaay la, su bonee Ousmane la, su baaxee Jomaay la, su bonee Ousmane la. Ñoom seen wax yépp loolu la. Ousmane nag, ku ko mos a xam nii nga ko xamee. Daan nañ toll foo xamante ni bi nga xamante ni accéléré nañ procès yi, nga xamante ni kut kooku dañ daan suba wala ginnaaw suba, du ñu may espace boo xamante ni du ñu préparé pour war ko gunge. Dama daan ñëw ne ko waxal, mu ne Mame Pathé, ku miin sa wax dalay yëpp. Wax nañ démb, kañ laa gëj a wax? Xool ko ne li ma waxoon barki démb ak démb na ko gars yi xool, parce que ma ne ko kon suba la, dafa jege, nañ ci waxaat pour préparer opinion bi. Ousmane du wax mukk te wax jot. Li muy wax lu mu xam la, li muy def lu mu xam la. Te sëñ Sam Mbaye, jàngalekat bu mag bi, dafa am lu mu doon wax, mooy nit ñi boo waxee ba ñu tiit, su waxtaan ak nit ñi ba ñu tiit, moom day ñëwaat indi leen aaye boo xamante day indiwaat kàddu gi ba mbir mi dalaat. Day ñëwaat waxaat ak nit ñi ci déggin bi nga xamante ni day ñëwaat waxaat ak ni askan wi ba nit ñi dalaat. Ousmane à chaque fois foofu lay waxee. Boo gisee ni mu waxee keroog ci biir parti bi, tey président parti bi, ngeen xam ne Ousmane nit la koo xamante ni nit ku spécial la. Lamine Ndaw mi ñoo bokkoon nekk prison ak Yarga Sy ak Omar Bamba Diop, mën naa lim ku lim juum, ak Jamil Sané et tout. Keroog bi nga xamante ni jàpp nañu Ousmane, tas parti bi, ci semaine boobu bi ñu tasee parti bi, jàpp Ousmane, ci weer boobu man la sama jabar am doom, ma tuddee ko Ousmane, ngir gëm gu ma gëm ne Ousmane fi mu wax ne fi la ñuy jëmee, dinañ fa yëg, dinañ fa yegg bu soobee suñu borom. Te loolu wax na ko ma dégg, te mosuma wax lu dañ ci àdduna. Moo tax yéen bu ngeen di am xel yaar ci Ousmane, lii xew nii, damaa bëgg ngeen dalalaat seen xel yi, dalalaat seen xel yi, génn zibile, wane ne Ousmane fépp foo xamante nii bu ngeen demee ba seen bët yi xooj rek, wala ngeen dem ba jaaxle rek, am leen gën leen am yaakaar, xam ne Ousmane lii muy def nii, bu soobee suñu borom, fa mu leen digoon ne fa la jëm ak yéen, bu soobee suñu borom dina ko yeggale bu neexee Yàlla ak yonent bi. Man maa leen wax lii bis ni ko tey, bu kenn jaaxle, bu kenn am looy xalaat. Man li ma leen wax, bind leen ko téere. Ba ñu tasee parti bi, dama ne leen dama woo kilifa yi nekkoon ci biir prison ba en l'époque. Lamine Ndaw a ngi nii, ci garab ga la ñuy toog, Omar Bamba Diop, Yarga, ñëpp toog. Man du ma wax lu dul dëgg, jomm naa ko. Dama ne leen jël nañ réew mi. Ñu ne ma yow, est-ce que li ngay wax xam nga ko? Garde yi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoo ma woo, ñëw toog, ma toog. Ñu ne ma yow, tas nañ parti bi, tëj nañ seen, ñu ngi jàpp seeni gars yi, yow nga ne jël nañ ko. Ma ne leen man, gars yi tëb di dal, ma ne leen alhamdulilahi rabbil alamin, jël nañ ko. Yarga mu si mooy sama seede, Lamine Ndaw mën na maa seede. Ñu ne ma yow, lu ñu tas, jàpp seen liira tëj, jàpp Jomaay tëj, ngeen taxaw naan jël nañ réew mi. Ma ne ko jël nañ ko. Ñu wax, ma ne leen ku yor big bindal nga denc. Fa ma nekkoon démb ak barki démb, fa laa nekkaat tey, di leen xamal ne leen fa Ousmane wax ne fa la jëmee réew mi, bu soobee suñu borom di ngeen gis lu leen yéem bu soobee suñu borom. Maa leen wax ni bi ma leen ko waxee woon, loolu laa leen koy waxee, jëlaat leen big ngeen bind bu soobee suñu borom. Parce que justice bi Ousmane di wax, ma leeral leen ci tuuti, man mën naa am lu ma ci seede, man mii Mame Pathé. Li muy wax ci justice bi du ñëpp de. Ousmane buy wax dee leen ko déglu, danaan ñenn ci justice bi ñiy coow nag di wax di orienter débat bi, ñoom loolu ñoom la concerné. Parce que justice, man bu ñu ma jàppee, man Mame Pathé Mbaye, ñi jàpp moom, xam nga lu ñu ma jàppee? Sama jugement, dem leen tribunal, yaay seefu garde corps yi moo ne sama moom lañ ma jugé, yaay tey liggéey waa GIGN ak waa BIP. Aw ma benn dossier bu dul boobu de, man non lié lañ ma defal total. Lii mooy sama dossier man biñ ma jàppee. Justice bi ma jàpp xam ne Waly Diouf Bodiang mooy seefu garde corps yi, ah GIGN ak waa BIP niñ toll, man bu fekkee ne maa leen di empêché pour ñu war a liggéey, loolu mooy sama jugement de. Dem leen tribunal, journaliste yi, dem leen laaj jugement wu Mame Pathé Mbaye, ngeen ne ko bi ñu ko jàppee, bi ñu demee jugement taxaw, juge bi Lan la àttee Mame Pathé Mbaye? Mame Pathé Mbaye, ma ne waaw, mu ne ma yow lañ ne yaay seefu garde corps yi. Ma ne ko man seefu garde corps yi de, garde corps bu ñu jàpp a ngi nii, laaj ko kuy seefam. Mu wax, ñu ne ma waa BIP, ñu dolli ci ne yow BIP ak GIGN ne lañ li ñuy liggéey yëpp yaa koy empêché, yaa yàq seen liggéey. Ñaar yooyu mooy sama dossier. Justice boobu nag, bu Ousmane toogee tey wax loolu, man la mu saf ko macc ko xam, man loolu laa gëm. Li Ousmane wax ci justice bi du ñëpp de, mais ñi ci ëpp ñooñu doon toroxal ñoo fi nekk ba tey, te loolu dafay war a jógee, dañ ko war a dakkal. Beneen bi ci topp mooy ñii ñuy wax ñi jox ndomba tànk direction yi ñu jox leen ko. Ousmane wàccoo na ak ñun de, parce que Ousmane bi mu defee li ñuy def ba pare, jël na direction yi, am na ci ñu bari ñoo xamante ay alliés lañ, parce que loolu sart réew mi moo ko maye. Ku ci mel ni dama koy wax tu Aïda Mbodj, DER lañ ko jox. Bi ngeen yooxoo Ousmane mu yéen la njëkk a may nopp. Dañu jël Djamil Sané, ñaari kilifa ñoo jël Djamil Sané, muy Ousmane ak le président, ñi dina ko dañ laa bëgg a dénk lii, parce que boobu dégg seeni jooy moo tax ñu jël loolu dénk ko Djamil Sané, def ko PCA. 3 weer ak lu topp PCA, Djamil Sané ba léegi jotul nomination. Est-ce que loolu jaadu na? Laaj leen ku posé leen question lu waral lool. Bi ngeen yooxoo Ousmane, nga xam ne Ousmane du tànqam lu seen dara, lu ko dal njaboot moo ko teg, bëgg njaboot fonk Ousmane, kenn du cof njabootam. Djamil Sané 3 mois ñi jox ko PCA DER, nga xamante ni pour yéen ñee ko tax a jóg. Aïda Mbodj boobu ba léegi Djamil Sané mënul jël service, mënul jël service. Beneen bi ci topp bii nga xam ne mooy LONASE, ngeen jàkkaarloo moom, muy suñu allié, muy Toussaint Manga. Li sëñ Saliou wax barki démb, ma xam kuy sëñ Saliou nag du waxee ba kanam de. Sëñ Saliou gi mii du waxee ba kanam. Lii mu waxal Toussaint Manga barki démb, dem leen ngeen gëstu loolu. Bu fekkee ne yéen ay journaliste ngeen, ngeen dem gëstu la mu wax lu wér la wala lu banaan la. Li mu wax, dem leen ngeen gëstu ji ko. Aïda Mbodj, dem leen ngeen laaj ko, parce que Aïda Mbodj bu ma dee jël yéen ñi ñëpp, xale yi yëpp, am na ci ñoo xam ne ay handicapé lañ, am na ñoo xam ne si lañ doxee ñàkk seen lépp. Fii la ñu jóg, ñoom xam nga lu ñu bëgg, lii la ñu bëgg ñoom, parce que politique politicien rek si la ñuy dox. Aïda Mbodj fii la jógee, benn xale boo xam ne ñun bi xale yi rey seen bopp ñii ñëpp, dama koy tudd de, mu lakkale magasin, kenn yéene ko ko, di ko ñaanal Yàlla mi fa jëlee loolu jox ko lu ëpp loolu. Mais Aïda Mbodj fa la dem exposé wu naan ko dañ la jàppale. Ñaata nit nga gis ñoo xamante ni ci procès bi si lañ ñàkkee seen lépp, ba nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital, mënuñoo yëkkati benn tànk. Aïda Mbodj, est-ce que jaral na ko mu dem fa? Mais dafa dem taxaw ca digg marché ba, caméra yi wër ko, mu ne ko dañ la jàppale, dañ la nangam, ànd ak gouverneur, ànd ak préfet. Est-ce que loolu yaakaar ngeen ne dama leen di wax ne leen li ñu war a wax, ñun télé faluñu, ñun télé faluñu, lii moo ñu fal, lii nii lii ngeen yor nii moo ñu fal. Avant Ousmane di wax, damaa woo Jaas ba mu ñëw, bi mu ne suba lay wax, ma woo Jaas mu ñëw toog, ma ne ko Jaas, mu ne ma waaw, ma ne ko damaa bëgg a def benn entretien, ñëwal. Mu ñëw, ma ne ko ci ñaar yi laay wax, ci allié yi laay wax ak ci ñaari télé. Mu ne ma yéen ñaari télé, ma ne ko du ma wax ci ki ñu jàpp noonu, ki ñu jàpp amul solo. Ma ne ko télé yi dama bëgg ñi croix leen. Avant Ousmane di wax, man jiitu na ma wax lii, wax naa ci allié yi, ñi ñu jox ay poste te mérité wuñ ko, ñi ngi jox ay poste ñi war a jàppale ndaw ñi ci jàppale wuñ leen. Man dama koy wax, gis ngay wax ji bu leen ko yërëm. Directeur yi bugguñu jàkkaarloog benn patriote, benn patriote bugguñoo jàkkaarloo, parce que système bu njëkk bi rek lañ ñoom rek la ñuy jëflanteel. Parce que lii problème bi mooy ñoom ak seeni looxoor, ñoom ak seeni tappale, ñoom ak seen, parce que ñun li Lamine Daara wax na ko léegi, man mii di Mame Pathé, li ma war a rendre compte ci li nga xamante ni mooy ay ñaawteef ci réew mi, maa ngi koy rendre compte kilifa ga. Man gis nga maa njëkk a def sama test Ousmane Sonko, billaahi wallaahi wa taalaahi, sama bakkan bii ah bu ma ko Ousmane laajoon tey ma joxe ko bis ni ko tey. Parce que Ousmane damaa defalul lu ma sama waajur defalul. Sama waajur lii la bëggoon, di ko misère, di ko misère, di ko misère, muy bu jigéen bu góor yi ba génn àdduna 1960 ba léegi lii la ñuy dund. Mu ñëw tey fexee jàkkaarloog ñii ak seeni moyen ak seen lépp ba jëlee leen fi tey. Mais bukki bu dabee gaynde ca doxin bala futteeku war leen. Yéen ñii, yéen lañ Ousmane xam, yéen la Ousmane am, muy patriote yi ba muy métti ak ba muy neexagul de, ñun gisagu leen dara de. Gis nga ñi ñu seqal ko, ñi ñu seqal, am na ñoo xam ne ñu jënd nañ 60 véhicules jox ko ay ndaw ñu ngay luye di alimenter seen loola rek, seen base. Ñeneen ñi liquide lañ koy joxe, duñ ko jaarale ci banque, duñ ko jaarale ci Wave, duñ ko jaarale dara. Ñoom gis nga li ñuy def nii, keroog la fa xew, Ousmane wax na leen ko, du dara. Xiin la woo xam ne xiin wax seet la, day dëkk ba si àgg rek dootoo gis rek nga naa ana xiin bi. Dama bëgg ngeen dellu si waat, gëm seen bopp, ñu wàccaat ci terrain bi, jàkkaarloog ñii.
Bukki bu dabee gaynde bu ko yebee rek ci doxin ba la, te ñun ñoo leen ko mayaa, ñoo leen ko mayaa. Muy télé Bougane bii nii ak télé Youssou Ndour bii, damaa bëgg kullu patriote buñ tañ kumpa, waxuñ fa dara lañ fa waxut, dara waxuñu ko fa, dara nekk fa, ay caaxaan yi kese ñoo fa nekk. Réew mi nag dañoo complexe benn famille boo xamante ni ñaar lañ complexe. Am na ñaari famille yoo xam ne benn bi dinaa ko tudd pour l'instant parce que boobu la Ousmane ne ku ma xeex ma xeex ko, boobu moom dinaa ko cité ba ngeen xam ko. Mooy gis nga famille Youssou, gars yi dañ leen a complexe te duñu dara, seen bopp rek lañ fi nekkal. Société boo xam ne papa yaay doom rak, mais société boobu lan lay jariñ? Ousmane dafa ñëw pour réew mi, pour askan wi, mais li ñuy complexe ci boîte boobu, Youssou Ndour ak waa njabootam googu ñoom ñooy ñan? Bàyyi leen, nañ génn ci complexe boobu, nañ bàyyi dañ kumpa. Tey lan lañ war a wax? Waxuñu dara, waxuñu dara. Lañ doon wax daaw di ko wax daaw jéeg moom la ñuy wax ren. Amul fenn fu mu ñuy yóbbu. Dellu leen ci plateforme yi, dellu ci terrain bi. Képp koo xam Ousmane amu ci kenn kuy def vidéo ba pare te bu wàccee du ko teewlu, xam ku wax lii ak lu tax mu wax ko, lam ca war a def mu def ko. Bu kum ci war a corriger, yéen ñii ñëpp, ku képp ku ci wax lu ëpp dina la woo, dina laaj sa numéro, woo la ne li nga wax waroo ko wax, comme ni mu ko doxalee ci ñoom Azura barki démb ak Kayre. Maa ngi leen di nuyu di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jégalu ci kàddu gi, jërëjëf.